Abonné wul ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi, ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba yéene yi mu yéene ak naal yi mu naalal lislaam màggale ko. Di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yépp ak jullit yi. Di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. Di tàmbalee sunu nuyoo ci Sëriñ Abo Mbakke, moom Sëriñ Xamsatu mu Cheikh Abdou Lahad, nga xam ne mi ngi ci jataay bi. Ñu di ko ziyaara bu baax, di ko jox it wàccuwaayam. Di nuyu bokki njaareem yépp, di leen ziyaara bu baax. Di jaarale nuyoo bi ci Sëriñ Mor Ngiraan moomu toog, di ko nuyu bu baax moom it. Di jaarale ci moom nuyoo way juróom, di sunu way jur Sëriñ Mbay Ngiraan, ñaan Yàlla sunu borom dolli ko yàggal te wéral ko. Taxawaay ba am solo la am ci yoon wi. Di nuyu Sëriñ Daam Seen, di nuyu way juróom yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi tey ay kilifaam. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen joxit seeni wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal leen ci kanam njaboot gi te wéral leen. Ndokkeel sëñ Daam ci bis bi bu baax, di sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nu may defal nu tawfiq ba ñu àndoon ko ak moom daaw, ren jii mu mayal nu tawfiq yi nu àndoon ko ak moom. Ñaan Yàlla yàgg koo daje te lépp sëriñ bi gërëm ko. Nuyu ahlu xasaayid yi fi nekk yépp ak sunu bokki waxtaankat yi nu fi fekk, Sëriñ Saaliwu Sekk, Sëriñ Ibrahima Sekk, Sëriñ Moodu, noo ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan Yàlla sunu boroom mu jàppale leen te taxawu leen te dëgëral leen ba li ñu yéene ci liggéey bi yépp ñu amee ko nuñ ko bëggee, barke Xaadimu Rasuul. Sëñ Daam, noo ngi lay sant. Wax dëgg Yàlla, yow moom sa bis bu ma ñëwee fekk fi ñuy toog, sëñ Moor may nekk fi, doy na sëkk ci waxtaan, ndax noo bokk lu ñuy wax, noo bokk ci ki ñuy wax ni sëriñ bi. Waaye sunu diggante nag man ak yow sañ naa cee wax aslëf. Waxoon naa ko daaw te duma dañit ci di ko wax. Moom Baay Faal gi mu doon, moom loolu lay dund, muy ak taalibe ak ku baax, nekk it ku am yar ak teggin. Moom am na accès ci man, xam naa li may wax ci moom, ndax bariwaana bu fekkee jaare naa wet gi guddi, dinaa koy woo, dajeeg moom, ànd ak moom ci béréb yu sori. Bari na it lu may nekk Tuubaa, Woo ko mu ñëw nu bokk fa nekk. Te loolu ak safoo ko la rek ci li mu nekk di ko def, waaye nag boole ci yar ak teggin. Bis bii moom xam na ne fa sori laa jëm. Maa ko waxoon ne ko damay ñëw rek bala ngeen a tàmbali cérémonie bi, ma yëkkati ay kàddu door a daw jëm ca béréb ba ñu jëm, eggale ji fa liggéey bi, ñi ci des yeggale liggéey bi. Sëñ daam nag bu wootee bis, taalibe bi yépp ci war a teew, ku ne feeñal yeneen, ndax ni mu nuy bégale ci sëñ Tuuba. At mu jot ñu ngi génne ay taalif di ko jëme ci sëñ bi, di ko jëme ci màggal gi. Defe naa daam safara da léegi daam yu bari choisir daam lu ne lañ koy wax ndax yitteem ci loolu. Te kañ sëñ bi moom neex na taalib yépp, waaye man bokk na ci li ma neex muy kañ sëñ bi. Sëñ bi mën naa wax leneen keneen neex na lool, dimension bu kawe la, waaye moom buñ ko kañee dafay jege ci yow pour yëngal la, ndax ki mu doon a tax. Te waxtu wu ne mi ngi fent ci moom di jëme ci moom. Li dal ki tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ko tagg li la ciy dal day dal ki tagg sëñ bi. Te sëñ bi nee na yonent bi alayhi salaatu salaam mooy koo xam ne karimun mata tamdaxu yamdaxka rabba, mooy ku tedd koo xam ne saa yoo ko taggee boroomam kañ la, boroomam tagg la. Kon sëñ Tuubaa it boo ko dee kañ di ko ñaax, suñ boroom da koo gërëm ba noppi bëgg ko, ba noppi jiital ko, ba noppi yëkkati ko. Moo tax ku koy kañ yaa ngi jot, yaa ngi dàkk, yaa ngi wut, wala yaa ngi def bëggug sunu boroom. Ndax Sëriñ Tuuba léppam ci boroom bi rekk la jëm ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la ko jaaree. Waaye nag bu doonum ngiira moom dafa waabale giir lépp, am ci Yàlla lu kenn amul, am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu kenn amul, am ci alxuraan lu kenn amul, baax yépp mu am ci lu kenn amul. Te loolu làmb june mën nañ koo ragal a tëgg de, waaye ñeme nañoo tëgg làmbi yi sëñ bi gënee manee ko, ku ne ñëw ñu wax ci. Loolu nag lañu waroon a isin bàyyi coow yeeg werante yeeg waxtaan yi. Sëñ Tuubaa raw ci Yàlla, nga indi ñi nga am, ñu xool li leen Yàlla jaral la ñu def, nga wax sëñ bi. Bu ñu noppee ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñu noppee ñëw ci alquran, ñëw ci jëmmi diine yi ci boppam lislaam, taxawaay bi ci Sëriñ Tuubaa am. Li sëñ Muhammadul Muntaxa di wax ne li ko boroomam jaral mosu koo jaral benn jaam, loolu mooy wax ju ëmb lépp, ndax léppam ci boroomam rek la jëm. Jaare ko ci buntam bi nga xam ne ku bëgg a egg ci moom ci ngay jaar, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey boo ko doon woo ci aw tur, defe naa li ëpp ci ay mbindam baatub xaddiim danga ko ca fekk. Te aka bari ay maqaama, aka bari ay garaat, ay galon yu mu takk, te yépp maqaama la yu jëm ci boroomam, waaye mu féetewoo rek nekk xaddiim rasuul. Ba Yàlla seereel ko ko, seereel ko ne yow yaay xaddiimi rasuul. Shahida lil baaqi bi anniya al xadiim wa xidmati lil muntaqa bishrun yaduum. Kon Yàllaa ko ko seereel, mu jëf ko nag ci ay guddeem ak i bëccëgam ak waxtu mu nekk. Bu yemoon ci di ko tagg, lim ko kañ tagg ko ko, kenn tëggu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lim julli ci moom kenn julliwu ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni mu ko royee it nga xam ne xarfan bi xarfin amul ak juyoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax jëmmi lim naan dikru nabiyil muntaqa bil matxi aw bis salaati Xismati wa ribxi, tudd Yàlla, tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bil matx aw bi salaati, ci di ko kañ wala muy julli ci moom. Xismati bu doon lu ñu séddale mooy sama cër, mooy sama wàll, maa ko moom, maa ko séddoo. Wa ribxi nag bu doon lu nit di yaxantoo la, di wut ay bénéfice, tonewu naa, tuufu naa ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu féete woo ne tagg ko, tudd yonent bi bil matx aw bi salaati xismati wa ribxi, la ko indi mooy lam ca séddoo ci jëfe ko, kenn dafa eggul ci digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bu dee bëgg ko, nit dana bëgg dara boole ca alal wala adduna wala boole ca doom wala boole ca soxna. Waaye Sëñ Tuubaa moom yonent bi alayhi salaatu salaam rekk la bëgg, mu far geneen bëgg ci biir xolam gudul sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it nattuwaayu cofeel gim sopp yonent bi alayhi salaatu salaam, looloo ko may force bi mu am ba yéeg ci kaw lépp, ba Yàlla jiital ko ci mbooleem ñiy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xaddamani llaahu, kon Yàllaa ko jiital. Bushirtu anna rasulallahi xaddamani, kon yonent bi ko jiital. Xustu bi xidmati nabii sabqa, kon wane na ne moo jiitu te moo raw, te kenn ku koy mën a jot amatul ci kañ ko moom alayhi salaatu wasalaam. Xasidaam gi gën a nuru lu gàtt, gën a yomb, boo ko doon saraa ay mujalladaat yu dul jeex nga ciy bind. Boo jëloon lu mel ni rek lam yabdu misla Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya samad, loolu amul lu gën a riis, gën a fees, gën a mat tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ak kañ ko, cité ko ci mbooleem ay meloom, huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wal xabib wal imaamu wa dalil. Loolu boo doon wax yonent bi foo jëm, fooy génn, amuloo foo jaar. Mooy kin soloo, mooy kin yónni, mooy xaret bi, mooy soppe bi, mooy njiit li, mooy tegtalukaay bi, guide spirituel bi nga xam ne amul ku jëm ci Yàlla di wut buntu booy jaar tegg yonent bi alayhi salaatu salaam egg, amul. Léegi moom liggéey boobu mu ko doon liggéeyal, lan la ci tone woo? Mooy xidmatuhu anil uyubi azhabat wal istiqaamatan wa safwan wa habat. Liggéey boobu ma ko doon liggéeyal moom yonent bi alayhi salaatu salaam, tàggale na mag mboolem ay bakkaar, ay ayib, ay sikk, may ma istiqaama, may ma ak sell ci liggéey bi ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom jiitu na ca ci biir façon yi nu liggéey ba noppi. Boo góorgóorloo ba mën a bind, dégg arab, mën a bind, mu raw la ci binde foo bindewul ba noppi binde noo bindewul. Bala nga xam fitu sëñ bi dëgg, ngay jàng xasida yim taalifi ci géej gi, tey jàmmaarloog nasaraan bi ci seen biir, duus yi di jàllaañoo, ñu yor seeni pexe, ñu sëpp xalimam ci daam di doxal, di kañ borom bi, di tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, te teewul mu di leen soññ ci di leen ñaax ak di leen bëccingal ak di leen doyadal. Googu njàmbaar ak googu matu melo ci Sëñ Tuubaa rek nga koy fekk. Liggéey boobu mu ko doon liggéeyali noonu mu ko defee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne waxtu wu nekk kañ ko ak tagg ko ak julli ci moom mooy mbiram. Looloo ko may bu ñuy tudd ñi gën a kawe, ñi dàq liggéey jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu raw ca ba tudd asnal xadiim. Kon jëfama ko may loolu ak taxawaayam. Ah, balay sax Mbakke, Sëriñ Abo, noo ngi lay siyaare Mbakke, jërëjëf. Noo ngi nuyu Sëriñ Abo moom Cheikh Ahmadul Murtada moom Cheikh Abdul Fadal Xaadimu Rasul. Nit ku baax la Sëriñ Abo.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, sëñ Modou mi mu àndal. Mu mel ni jëmmi sëñ bi ci boppam, dogu googu mu am jëm ci boroomam, looloo ko may tey bu fekkee nit dina dakkantaloo liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam it, doo egg ci nag nekk asnal xadim. Te ñi désigné loolu pour saxal ko suñ borom, mi ngi mel ni ñu ne tey état jël na dara nommé diw nangam, ñu ne état def na loolu. Sëñ bi nag, nguurug Yàlla gu kawe gi ci boppam moo désigné def ko muy asnal xadim. Kon mulkul alil baaqil xadim ja'alani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fi xidami. Kon moom yim waxee ne maa ci jiitoo yépp dafa bari. Moo tax sëñ Moulay Bousso mu sëriñ Mbakke Bousso radiyallahu ta'ala anhu, borom xam-xam bu rëy boobu, nee na: ida stabaxa al ubbaadu kaana amaamuhum wa fi matti xayril xalq xayril awaabidi laqad faaxa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi. Bu dee ci jaamu Yàlla la, nee na bu gaa yi Yàlla yi fexee wuti seen borom, Sëñ Tuubaa ne ca kanam. Adduna géej la koo xam ne ak a néewaa ku ci jaar te taasalu la. Day géej goo xam ne dafa yaatu, mbanding moo xam ne dafa tàlli. Boroom xam-xam yi am nañu wax ne am nañu am xel ñooñ looco gi ñuy xuusi àdduna mooy seen jëf yu baax. Waaye léegi-léegi ojj bu tabbi ca, léegi-léegi riyaa tabbi ca, léegi-léegi kibru tabbi ca, nangam tabbi ca jëf yooyee, wala bakkan am ca wàll, wala àdduna am ca wàll, wala banneex am ca wàll, wala seytaane am ca wàll. Sëñ Tuubaa nag, liggéey bu mës a liggéey di ko jébbal boroomam, day boole di ko kañ ak di ko jébbal, te lu mu teg ci kanam boroomam, suñ boroom yabal barkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane ñu jeex seen bopp ci biir jëf ji. Adduna ci xool boppam, vérifié ba mu daj, du ca gis boppam, mu xam ne amu ca wàll. Bakkan ñëw def noonu, bànneex def noonu, seytaane def noonu. Loolu tax moom képp moo sañ a wax ne fa nafs wal xalq wa seytaanu qad faraxu min qasdi durriya lii dum ne taxal salama. Kon sellu jëfam jooju moo ko yóbbu ci melokaan woowu mu egg ci mën a mucc ci yooyu. Ginnaaw àdduna nag mbanding la moo xam ne gaa yi jëf ju baax lañ ciy xuuse. Borom Tariixul Janna waxoon na ko: inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa xaafu fitana nadaru fiha falama alimu annaha laysat lil xayyi watana jaaluha lujjatan fattaqadu ama sali amali fi sufana. Bi gaa yi yeewoo na jàkk àdduna, xam ne ku xuus lab, daaju ñu genn gaal gu may jëf ju baax, ñu teg ko ci àdduna ngir xuuse ko jàll. Jëf yu baax yooyu nag, Sëñ Tuubaa da cee féetewoo loo xam ne nit dana jël wenn fas war ko egg ci dëkk ba mu jëm di jàmbaar. Ñiy jël muñ, wakkiirlu, ragal Yàlla, sant ko, sàmm, doylu, lépp ay jikko la yoo xam ne boo ci jël te war ko yegg fa nga jëm. Waaye nag jafe na boole yépp. Sëñ Tuubaa nag fexe ba benn boo dégg ñu ne bii point la bu sëñ bi amul amul, bu dee ragal Yàlla. Benn naar nee na ko fardun wa laysa lahu nadirun fi saxa wa kasa tuqa wa ibadatu Rahman. Gisee sut ku mel ni moom ci ragal Yàlla, gisee sut ku mel ni moom ci tab ak tabam moom doy na. Fii ngay su gis Jóob siyaare Jóob, Njaay siyaare Njaay, sant Njaay ñu lay bàyyi di tool, sant Mbeng ñu lay liggéeyal di la jox. Jooju daraja ku dutoon Sëñ Tuubaa boo ko amee, lii xew ci réew mi jamono jeeg bot di konte beeg soxor geeg lu waaye am yéene woo ko, ku ci doonoon sëñ bi doo def nii nit ñi niñ mel. Sëñ Tuubaa képp a koy def, keneen defatu ko. Ndax li nga koy xamee mooy nii mu leen mu def nit ñi da nga dalay naqare yow. Kon xam nga boo doon sëñ bi doo ko def, boo ci mënoon dara dindi ko. Foofu dong point la bu sëñ bi gën a ñëpp mosoo dégg mu kaas, te kenn ku def lu jar mu def la ni nga mel amul. Bu doon luy jaay ko am njëggam du maami kenn ku mën a assuré ne saa meloo tax sëñ bi def man, wala bu doon moom mu jag. Moo tax léegi-léegi nga dégg kuy expliquer naan bu sëñ Tuubaa ñëwutoon nit baaxoon na, déedéet, ay rang-rang doo nga fi nekkoon.
Ñi ci bari buur yee leen manoon ak ceddo yi dana rek Kajoor ak Bawal day damee la ki teeñ ak nangam ak nangam li xew. Waaye libéré nit ñi, may leen jàmm, toog ca kaw ferantulaa yi, nit dàq laa jàng ba noppi di wuyoo saw sant te muy ñaan ñaan ci sa barke, boo waxee mu mbëkk miir bi te ànd ak jàmm, Sëñ Tuubaa ko fi indi. Te kum jox yëfam it du ko gestu. Personnalité bi ko Yàlla jëkk a dénk kenn amu. Xam nga léegi-léegi di ko naan nit sax da lay may mbubb ngeen daje ci mbooloo nga fàtte ko nuyu, mu naan pourtant lim laal maa ko jox. Sëñ bi nag du def loolu moom. Day xam ne li nga laal mooma, waaye dalay bàyyi ak moom rek. Waaw, loolu kenn amul moom maqaam. Defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Alam tara anna Allaha ataahu rutbatan aqaaribuhu ta'lu biha wal aba'idu. Ñi jege jariñu nañ ci, ñu sori jariñu nañ ci. Jooju jikko rek doy na sëkk ci Sëñ Tuubaa, ci kenn fekku ko ci. Lim sëñ Moussa Ka naan ñàkkut ba fay bay fayantoo du def loolu. Kon bu féetewoo woon loolu ci defar nit ñi, yeggal leen seen borom, jagal leen, doy na ci melaw Sëriñ Tuubaa amul morom. Am daax yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xasaayid yi it, nga xam ne waxuma defarug sayir gi ak defarug biir gi, waaye béralut kenn mbor ma. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa néewul xasida gi waa kuréel bii koy jàng kër diw, xasida gi kër diw a koy jàng. Te ismulaawul ansam turu Yàlla, nit daana nawet ci dëkk 5 at, nawet fa ba noppi noor fa, ñu door laa jox turu Yàlla nga dellu door a dem na wut sab der, door a toog di rotal say par yaa nangam miiloo, yaa nangam siisoo, yaa nangam jiilu, te du tax dara sotti, wala buy sotti dana yàgg te dana metti, te boo fa bàyyee mu jeex. Mu jël am ndaax yoo xam ne bu dee egg ci Yàlla nga bëgg, wala wërsëg nga bëgg, wala mucc ci pexeek kuy kort ak kuy nangam ngay dàq, doy na nafat xasaidi lainu wal xiyal mughniyatun anil xisaabi wal kiyal. Mu def ko booy jàng wakaana xaqan bi ngay jàng, moom la sëñ Muntaxa di jàng, moom la sëñ diw di jàng, ñëpp ko bokk. Gii baax ku ko am te mën koo woon sa nit te dencul code bi. Léeg-léeg nga dégg koy joxe tur sax naan tur sàngam ku ko def dana baax, waaye numéro baa ngoo nga xam ne dugal na ci leneen ngir ku ko woo ngir mus dara joxe lii dagg lii. Sëñ bi nag def loolu, bu indi wakaana xaqan ñëpp koy bokk. Maanaam yi sëñ bi gënee rek dafa mën a nekk yu yoo xam ne jërul xóotal li mu gënee, nga xam ne bëgg gi ñëpp jariñu kooku Sëriñ Tuubaa def. Nga xam ne tey am na ñooñ mun ko mënoon te xam ko duñ ko def. Nga xam ne par benn nga koy jël fi ne tey nit mën naa fanaane toog ci ab der yor turu yàllaam mu baax, wala mu yor turu leneen, ndax du wépp turu waay di werde rek turu Yàlla la. Tur yi bari na. Léegi-léegi nit yoru turama yaa nangam roosoo yu am roosoo ku siisoo ki nangam asraari yu yi xam nañ ko, saadiya kii xam nañ la mu doon. Boo nee jiisoo jiisoo côté ko, nga xam ne problème bi ngay jëkk am sax mooy daanaka da ngay dem ba sa gémmiñ tàmbali weng, ndax diisaayu bi am na nga miilu ji jiilu ji ak siisu yi. Sëñ bi indi ko ci xasiide yi nag mu jàpp ne boo ñëwee ci xasida wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minina. Jërëjëf. Loo bëgg ci yiw ak ngëneel ak tedd nga ak loo bëgg a dàq ak loo ragal ak loo bëgg lépp mu ngi ci xasida gi. Te jooni jooni lay doon rapidement, mu ngi ci xasida gi. Loo mën a ñaan ñaan defe naa mënoo mën a ñaan dëkk say loxo di ñaan ak bind ba ñaan ñaan gu toll ni sindi di toll. Sindi loo bëgg ci ñaan am na yum ñaan yoo xam ne sax ak sigun ci tey yan at la ko doon ñaan, mu ñaan ko ci xasida ak sindi. Bu fekkoon ne xasida gi yépp da caa yem ci inni jaxaltu ko fi daarayni yaa siqati hisnan xasinan fa kun maljaay Yàlla, doy na. Mu jël xasida gu mel ni Tuhfatul Mutadarriina. Xam nga bu fekkoon ne dane bàyyil waa ji dem rek, waaye wali jut wali la si daani li nawmihi bil amni wa ridwaan, wali jut wali la si daani jàpp na la yoo xam ne mënoon naa bañ a jàppandi, sëñ bi def ko. Bokkul ak nag taraangay sayir si ci nekk. Boo toogee ne sëñ Tuubaa baax tedd, boo nettalee mbindam tedd, loo def muus, nga xam ne lépp sëñ bi day njariñ lu ay lor nekkut.
Lépp Sëriñ Tuubaa noonu la mel. Mu door a beru ci melokaanu boppam woo xam ne lu la baatin bi yéem yéem, jikko ci rafet jee ko raw. Doo nettali ci histoire mukk ba dégg lu sëñ bi def diw te mu def safaan, te lu ko diw def muñ na ko. Ñi xam yoonu murit xam na mook càkk am na luy xew kon. Te fu dara nekk mu def ko fa ba noppi boole ko mandute ak dëgër. Te kenn du mën a nettali nit ku jàmbaari ci bëgg Yàlla ak bëgg alxuraan ak bëgg ak jaamu Yàlla ba wax ni bis sëñ bi sama kenn raw na ko ci dara. Doo dégg ci histoire kuy nettali keroog ba sama maam di fëgg sëñ bi ngir muy yeewu, doo ko dégg. Xanaa sa maama fay nekk kay ba àgg mu for bët, waaye sëñ bi moom forut bët. Mboolem kum defar moo la raw, moo la man. Loolu nag ci sëñ Tuubaa nga koy gisee, mooy xoolal kàngam yi mu dajale yépp niñ toll, ñii di bokk ak moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ñii bokk ak moom maam Maaram, ñii bokk ak moom Soxna Jaara, ñii bokk ñëpp baax ci judd, baax ci teraanga ak melo, te ku ne sëñ bi yéem na la. Ca la ñu xamee ne yëfi Yàlla ñu yee seen bopp jox ko. Loolu nag lu réew mi war a yeewoo la ci sëñ Tuubaa. Bu doon concurrence ay bokkam ca lay yem xanaa, bu doon làmb la it, ginnaaw àdduna nangu nañ ko fa installé ba lu ne programme nañ ko ba ku ca jiitu ñu ne jàmbaar nga ca, yaa ne ca kanam. Waroon nañ ko seetaat ci mbirum sëñ Tuubaa mi it, kon waxtaanee ko, nit ñi mën koo dégg bu baax, xam loolu. Yàlla may na ko it fu mu jaar. Bari na tey jii béréb yoo xam ne ku fa jaar bu ñu koy nettaliwaat dañ koy tëb. Sëñ Tuubaa képp ngay tàmbalee béréb bu mu jaar ñu di ko màggal, di ko fàttali ko murid yi di woote. Bu tubaab bi xamoon tey benn virgule nii adduna bi mel, tàng xol yi ne ci réew meeg ñiy ruubeeg ñi sëñ Tuubaa déranger, bu ñu amoon benn virgule boobu tubaab wax lu ñaaw ci sëñ Tuubaa tamit dëgg, nee nañ ko fang ci adduna publier. Waaye loolu moom faat na salim minal afati jumlatiha. Ku mënta jël suuf si féetale ci kaw, wàcc asamaan ci suuf, ku mënul loolu mënoo gàkkal sëñ Tuubaa. Kenn mënul loolu. Kon loolu doy na ci fii adduna bi toll. Ndokk ndokk sëñ Tuubaa, ñun ñëpp dañ ko ameel cant. Te ku dul sëñ Tuubaa kat am nga programme bopp boo sañoon bu la nit ñi dee tagg sax yaa baax, yaa ngi yëg ci sa bopp loo def loo bañ mu génn. Ne ngay côté sa téléphone ba bañ ko ko laal, wuyoog woote rek jërul côté, yaa ca tabbal looy bañ ko ko gis. Noonu la leneen mel. Gaa yee ngi melowu ñaaw woowu bu ne woon fàng ci mbedd mi, da nga seen kun daan nuyu te kenn dutu la nuyu. Sëñ bi nag moom jeexal noonu ak sàppee yam. Ku neex gëstul te wax, demal ci adduna bi foo dem, wëral ci adduna bi foo dem sëñ Tuubaa moroom ngay gis. Loolu nag ku am lu mel noonu war ngaa xam li nga am lu mu doon, nga jàpp ko bu baax, dañ ko boole dara. Loolu la nu Yàlla dimbalee ci tawfeex jooju. Bu ñuy nettali histoire am it, buñ ca am benn complexe ci wax sëñ Tuuba, ci diw comprendre ak diw bañ a comprendre. Yàlla yemalewut te lu tolloo du fi am. Te léegi-léegi nga dégg ku ne lépp benn la ba noppi, te moom rakki boppam jubóowut ak moom baa ay magam. Ku sa ñaari soxla jubóowut doo rek lem pénc. Sëñ Tuubaa xanaa ko lu xew ci àdduna bi. Léegi-léegi ma dégg sax ci yoon yi koy àll naan waaw da ngeen di tàggale waaye dañoo war a bennoo, te moom mi koy wax am na rakkam yu ko dul nuyu, am na mooy magam yu dul nuyu. Jërëjëf, tabarakallah, tabarakallah. Kon sëñ bi ci boppam pas-pas da dul ay caaxaan. Fi ne loo juboo jubóog nit doo wax sa soxna demal fanaan këram di soxna, waaye soxna si mën naa ñëw sa nekk. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu bokku dëkk ak bokku kër ak bokk di bokk ak taxul kenn nangu loolu. Léegi nag nga bëgg ne ko léegi sëñ bi moom nañ ko kii, déedéet, loolu mënul nekk. Sëñ Touba mooy sëñ Touba, dafa beru ne sëñ Touba bu doon lu kenn di jariñoo te juddu taalibe ñee toog seen maam mooy Cheikh Amadou Fadal. Kon ndax danañ jaay seen njureel gi leen sëñ Touba jur Dem jënde ko taalibe. Te loolu lu leer la, bu fekkoon Sëñ Fallu da ko wax rek te bind ko, nit ñi mën na dañ koo créer Sëñ Fallu, waaye nag am mbind mu ne fang la. Yaa ayu cheikh nafis al murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja bi'tu bu nuwati bil irada lakum li kay uxza bi xarqi aada. Ah, sang bu gàcceeree bu riche bi nga xam ne lu tëju woon yaa ko tijji, jaay naa sama njureel man Mahamadul Fadal jënde ko taalibe. Bi nga ko jëndee maa moom njëg gi, joxaat naa la ko addiya. Loolu kon ku raw Sëñ Fallu nekku fi. Kon Sëñ Tuubaa looloo ci jariñ nit mooy jëf. Jëf jooju nag buñ ko wutee ca yoon wan ko jaar, egg fi ñu bëgg lépp daf ñuy yomb. Jox ko suñu bopp ci dara bañ a des. Yàlla na sëriñ bi fay, ndax ku bëgg a jariñu sëriñ bi faaw nga jëfal ko. Sëñ Tuubaa ku ci bëgg a jariñ faaw nga jëfal ko. Moo tax la tàmbalee ci Abdul Mustafa ba ci njabootu sëriñ bi yëpp, koo ci wax dana la ab taalibeeb sëñ bi laa ak cër bi ko Yàlla sédd. Kon loolu wane na ne jëmmi Sëñ Tuubaa la cay jariñ nit mooy jëf. Kon nag ñii Yàlla nattoo ñuy wax daal, attaques yi bari na, coow yi bari na, mais ay ree rek la la war a def sax, ndax ginnaaw ñi lay neexal ñoo ëpp ñi lay saaga. Saaga yi moom dafa ne ku la saaga ngir Sëñ Tuubaa rek gañe nga ko.
Karaam ak borom Tuubaa.
Waaw.
Gaa yi mu teree nelaw ba nuy gaar waale kaddu noo tax ma jóg di wax. Karaam ak borom Tuubaa gi, gaa yi mu teree nelaw ba nuy gaar waale kaddu noo tax ma jóg di wax. Su dam ka bare di ndox ku koy tëkkale ki gën iñaan fapp na sab xol maate sam xel ba lépp na.
Waaw góor, waaw loolu dëgg la. Bu fekkee ne sëñ bi dafa julli ci géej gi, nga ne léegi loolu karaamay jën yi la, moom la fi ko waxoon daaw, xaw ma daaw jeex yooyu mu garaw. Gis nga ni ko xale yi tontoo, karaam ak sëñ bi ku koy bañ ba tax xar baax yi ko Yàlla jagleel nga di ko jéem a soppi. Kon bu ko kenn complexé pour waxtaane ko, bu ne julli géej gi ñii ne dañ koy waxal sëñ bi waaye defu doo xam sax li xew. Ah, mais nag loolu la, parce que comme amoo loo teg te benn murit nun ba nii dee li Sëñ Tuubaa def mënuñu ko jeexal. Moom nun duñ ñàkk tem moom, buñ xamul dara lu ñu wax ñu naan Sëñ Tuubaa fi gën, daama fi man, daama fi raw ba ñibbi. Lim bi mënoo ko jeexal. Yow nag bu fekkee li nga tàmbali day jeex, xonnatu rek nga ciy dese. Sëñ bi julliwut ci géej gi, bu ci julliwut du sa yoon. Léegi ginnaaw dañ ko sosal, baax na. Est-ce que yaa ñëw gëstu si ko ba xam dañ ko sosal wala sosaluñ ko? Loolu lépp mooy ñàkk pexe, mooy ñàkk xalaat. Moo tax kuy waxtaan ku nekk lu sëñ bi def nga gëstu ko mu wóor, bu ci complexe ci nettali ko, bu ci faale kenn, ndax bu ca kenn meree fukka ngi lay wër, ñi yor caabi oto, ñi yor kër, ñi yor nangam ngir bëgg laa gis ba jox la ko. Affrontement nag ku ko ragal ci yoonu Sëñ Tuubaa yu baye boo nga noppalu, jéem a dem tëddi de noppalu rek, day gën a tar nag. Fi ne des na sax baye boobu ñi ci dëkku Daaru Musi ngeen jéem a lijjanti ji ay cartouche di ko ŋàbbale, ndax des nañu di leen kar. Ñii tàngu xol yi naan Sëñ Tuubaa deful dara, kuñ ci jekku dara la def dara, waaye bu ngeen xam ko. Ah, waaye sëñ bi moom daan gim daan ci làmb ji dafa leer. Benn naar di nee na ko xawaariquhu yakfiika minha rujuu ala xayri xaalin baxdama rakibal bahra. Boo xamul ci sëñ bi dara daal doy na xar baaxam dem gim dem ci géej gi rek ñibbisiwaat. Yàlla na ko Yàlla fayal te def ñu dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuuba. Te bis bii sëñ daam nga yàgg koo woote, njabootu Sëñ Tuuba gi fi nekk maa ngi leen di nuyuwaat, di leen joxaat seeni wàccuwaay, di leen jéggulu it ci jataay bi. Sëñ daam mii waxoon naa ko, maa ngi koy waxaat, ku baax la, ku yaru la, ku bëgg sëñ bi la. Ak lu njaareem maa ngi leen di gën a sant bu baax, ndax dama koy wax sëñ daam léegi li ma ne ko ana Sunu bokki kakk yooyu nga xam ne njaareem la ñu nekk, nga xam ne moom dañoo koste ci sëñ bi, te loolu moo baax, mooy koste ci sëñ bi rek. Boo ko defee rek noppalu, am jàmm. Kon nag yow maa yow sax dañoo kii, dañoo otee suuf. Waaw, xamul maa lay roy wala yaa may roy nag, dama xam, damaa yaakaar maa lay roy ndax yow yaay borom bis bi, kon maa ñëw di la roy. Ah, pour nga takk ay weer daal. Waaw, waaye amoo yoroo mbaxana. Waaw, waaye yoroo mbaxana tam, mbaxana sëñ Samat laa sole tekki, xam nga bokkuñu. Man nga am mbaxana sax, mais du doon mii. Comme da ngay sëñ Mor gannaaw de yow lay kiyal, yow lay defal. Ah, sëñ Modou la ko jox. Ah waaw, xam nga weer yi sëñ Modou am na mbaxana sëñ Samat, te sëñ Samat moom. Jërëjëf. Tabaarakallah. Damaa xamul li mu bëgg a wax moo tax. Ah, li wax laa xamul, looloo tax xam nga ne tabaarakallah. Comme xaw ma loolu moom. Màggal gi de moo ma ci dàqa way, waaye war na maa ko ci man de moom. Màggal gi nii moo ma ci dàqa way de, waaye li ci borom digle de maa ko ci dàqa def, ndax maa ko ëppale moo tax. Fopp sax xam na ko sax, moom ñëw na sama kër ci màggal gi. Léegi daal yow sëñ bi sañseel na la, takkal say wert na cel. Buñ génnee ma noggatu la, maa ngi yow bu ci dese. Sëñ Saliou, jërë ngeen jëf. Sëñ Omar mi may tàmbali daa fekk ñëw ko. Sëñ Abo, noo ngi leen di siyaare bu baax Mbakke, di fedd li kóllëre. Yow sa waajur sëñ Mourtala dafa bëgg taalibe yëpp jariñ. Gis nga fi ne plateau yi ñuy def ci màggal gi wala yi ñuy def ci jumaa ji, bu dee ci kër sëñ Tuubaa, wormaam ci nga koy xamee mooy mbaxana ak toog ci kaw dafa ciy bañ. Dafa am bi kori gi jàllee rek wala ci bisu korite gi, plateau bu ñu doon def, nga xam ne sëñ bi day yónnee ay ndaw, ndax booba ci kër sëñ Tuubaa gi lañ koy def, ma toog ci kaw muy yónnee, yónnee ay ndaw, di yónnee ay ndaw. Gaa yi émission bi direct la, mënuñu ko dagg. Ba ma nopp mu jotal ma boppam téléphone. Na ma dama la bëgg nga yegg, yow dama la bëgg, dama la yéene nga yegg, dama la bëgg, dama bëgg daan na yàpp sa kilifa baaxul, miin baaxul, loolu baaxul, bu ko defeti. Yow moom bu doon keneen du ma ci dugg, waaye yow moom bul duggati ci loolu. Te xoolal ki nga xam ne boo toogee ci jotaay di wax sax ma ngay xool fi nga toog ak lim méngoo, ndax Tuuba day béréb boo xam ne la fa daje dafa bari. La koy woyefal sax mooy ñàkk xam nga cay ñàkk xam wala ñàkk caa jublu gi dara. Waaye kilifa gu toog te ko xam sëñ Murtala moom Cheikh Abdoul Fadal ci pas-pasam ak bëgg Sëriñ Tuubaa, li ko sëriñ bi jaral moo tax ñi yëngu ci sëñ bépp kenn ku ne mi ngi lay bàyyi xel di la xool. Sëñ Abo mi jaan ànd dañ tukki, nit bala nga jàpp ci moom dara da ngeen di ànd, dañu ànd. Fekk boobu dama ñëw, dama war a tukki, ñoom sax histoire mook sëñ Saliou ni mu demee, dama war a dem Paris, bañ a tàggu sëñ Maxtaar. Gaa yi man ma ne ma départ ñëw bay tolloog aéroport bi, ñu ne ma yow la ñuy xaar, gaawal rapidement, ñu ngi lay soññi. Sama téléphone sonné, muy sëñ Maxtaar, mu ne ma boo demee da nga war borom daaru, ndax suba la màggalu Daaru Muxti. Ma wër rond-point bi, wëraat ko nii, dëpp dem Daaru Muxti, fekk fa sëñ bi, bañ a dem. Ba mu jàll, ma ñëwaat di tàggu sëñ bi, ne ko dama war a dem Espagne. Mu ne ma naa la booleeg sëñ Tuubaa. Moo tax ñii ma fonk leen, looloo tax. Sëñ Abo boobu jaxasoowul, sëñ Saalum, sëñ Alaaji Baara jaxasoowul. Ma ñëw ci aéroport bi di pousse sama cerveau, sëñ Abo woo ma, na ma da ngay dem Espagne ca bisu Madrid ba, maanaam mu ne damay dem, xaar ma, noo bokk wala. Sëñ Saliou woo ma, na ma xaar, man maa ngi ci ab jël. Nga xam ne sëñ Saal moo ñëw jël suñu passeport yi fu ñu egg pour ñu war a wax sax mooy waxu nit lu ma leen loolu bañ egg ba jël suñu sérieux yi ba war a dem Madrid. Ma door na leen nag, yéen ñii de sëñ Touba ji wér a ngi ci yéen, ndax sama sëñ ba moo ma waxoon danaa la booleeg sëñ Touba, te yéen ñii ma gis kon looloo wér, moo indi sama kóllëre ak ñoom ñi. Keroog dégg naa ci ñoom ku ci wax ne dëkk bu ma nar a dem faat fa waxtu baa ma mooy fa Yàlla, Yàlla bu ma fa dem.
Moo tax ñii ay sang lañ, dañ leen jox seen cër yi te warmaal leen te waggar leen te di leen ñaanal nu yàgg fi. Te bu du toon loolu lépp it, ginnaaw lu nu am seen maama, ay waay war nañoo jéem a gore. Lu nu am rek seen maama, kun ci teral rek gannaaw na ngir Sëñ Tuubaa. Kon Mbakke, juumte yeeg matadi yeeg rëcc-rëcc yeeg meloy ndaw yeeg yépp ñoo ngi koy tuub, di ko tuubaale murit yépp ak taalib yépp, te xam ne kat lépp luñ ci def bëgg Sëñ Tuubaa seen maam rek ko waral. Kon lu ca dig manqué teg doomu aadama yi ñoo ngi koy tuub. Na ma ñëpp balaq, baal naa ñëpp àq. Yàlla na Yàlla daje ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Bàcc, maa ngi lay nuyu fay, jërëjëf, tubaarkalla, jërëjëf.